Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Bokki jullit yi teewlu, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay yi muy jataay yi Minane Baaxil Xadim. Mu tàmbalee ko ci aslëf ci tarbiya ak sëriñ bi bu jëkk ba ñoom jëkk tarbiya, jëkk muy dem ci géej gi, ak tuuti ci xew-xew géej gi, ak aslëf ci tukki ñaareel bi dem gànnaar ak nam daan doxe ñoom, ak aslëf ci doxe nam daan doxe ak murid yi ak nam leen di yégale ginnaaw bu ñibbisee ci am réewam. Kon tomb yooyu incha allahu mooy nekk ci dars bi ñu bëgg ci waxtaan tey ji. Sëriñ bi si wax ne jiitu woon na, leeroon na ci ginnaaw le dundal gi sëriñ bi daan dundal xam-xam yi yépp, rawatina xam-xamu tasawuf, ak ittewoo gu mu ittewoon te wér yi, ak ittewoo gum ittewoo bari gum bari woon lu muy ittewoo di dajeek nit ñu baax ñi jëkk muy jëlee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ci biir lii nag, ci biir soxla boobu mu soxla xam-xam yi, taalif na ci lu bari ci ay téere yi tasawuf ak lenn ci principe bi tawxiid ak fiq. Mu ni waxoon naa ci gannaaw ni nit ñi ci jamono yi waajuram dañ tàmbali woon di fàq jëm si ci moom. Gannaaw bu fi waajuram jógit, sëriñ bi dafa gën di dolli ko ak siiw, nit ñi di gën a fàq jëm ci moom, ànd ak li mu leen daw lépp nag, fu mu toll nag di leen daan daw, waaye teewul rek loolu la suñu borom dogal ci moom. Mu di leen daw di dugg ci àll yi man ngi ngir sori leen rek, te booba sax amagul 40 at. Mu sos mu sanc Daru Salaam, mu sanc këram gi ci Mbàkke Bawol, toxoo Mbàkke Kajoor dem fa. Ginnaaw ab diir mbooloom bari fa lool, mu sanc xalwa bi mu bérébu xalwa bi mu jëkk a sanc muy Daru Salaam. Mbooloo mi naan kër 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 bari fa lool. Mu sanc nag ci àll boo xam ne ndox amu fa, mbay amu fa jamono boobee, jamono yooyu muy Touba. Loolu mi ngi tolloog 1305, 1305 ci gàddaay gi. Ginnaaw 3 at daal ci bi mu sanc Mbàkke Bawol ak Daru Salaam la sanc Touba. Touba ak Daru Salaam nag doon ñaari dëkk yu mu fonkoon, bëgg leen lool. Daan wax sax ne li gën a sabab nag mu gën leen a bëgg ci yu dul ñoom mooy setu sell gu yéeneem sell ci sanc gum leen ba mu leen di sanc, sellalu yéeneem, sellal gum sellal yéen ci sanc leen. Ndax bi mu koy sanc dafa ne delluwuma ci cosaan lu ma jiitu woon ñu ay këri maam ak baay, jubluwuma woon a wër ab bayukaay mbaa ab sàmmukaay nag, dama ko sanc ngir jaamu Yàlla rek nag, ngir jëm Yàlla rek ci ndigalu suñu borom. Mun loolu nag bokk na ci li taxoon mu gën a bëgg ci ay këram. Loolu it mooy mbiram ci mboolem ay doxinam, ci mboolem mbir yëpp, muy ba du tànnal boppam dara, waaye day bàyyi lépp ci tànn Yàlla. Waaye de suñu borom bu bëggee ab jaamam ba bindal ko ak cofeel ci asamaan si, daf koy andil ak xabool ci kaw suuf, ñëpp bëgg ko di njëkkante jëm si ci moom. Bu gasoon am pax dugg ca mbaa mu yéeg ci kaw asamaan sax dinañ ko fa jëm fekk. Loolu dogal suñu borom la. Bi mu xamee nag ne nii ko nit ñi wutee di fàq jëm si moom, mbirum suñu borom la mu Yàlla dogal ci moom, mu xam mënu ko daw, mu muñ ko, tàmbali nag di leen won aw yoon, di leen won, di leen jubanti ci yoon yoo xamante ni seen yiwu àddina ak àllaaxira da ci nekk. Tàmbali nag sooboog ñoom ngirum tarbiya. Teg ko nag ci xam-xam bu wér ak diine ju jub ak nag ilham bu dëggu. Ndax yonente bi ne woon na ittaqu firasatal mu'min, na ngeen di wattu tàndale nattale jullit, ndax ci leer Yàlla lay xoole. Mooy nag déggu dëggu kum goo xam ci ilham la koy dikk rek ci diine, benn ci teg ko ci alxuraan ak sunna ak kashfu ko suñu borom may. Booba nag taalibe yi ñu ngi doon ñaari xaaj, benn xaaj bi ñëw di siyaare si ngir barkeelu ak sàkku ay labiré ak i ndénkaan ak sàkku lenn ci ay jaamu Yàlla yu mu leen jox, ay wér yu leen sax.
ak fasante kóllëre. Benn kuréel bi ci loolu lañ nekkoon. Ñooñu mu di leen won yoon woo xam ne seen tey ak ëllëg di cay nekk, di leen dëddu àdduna, jox leen it ay awraat, ay wird yoo xamante ne ci alquran ak sunna luy jóge, jox leen ay dog ci alquran mbaa ak dog ci jóge ci wax Yonent bi sallam, mbaa lu ci bànqaaso ñaar yi ci loo xamante ne moo ko génne, mbaa kilifa yu mag yi ko jiitoon génne wuñ ko, mbaa mu saleen wird woo xamante ne day bokk ci wird sëriñ yi tariixa yi mu amoon seen lijaasa, wird yi mu amoon lijaasa ci seeni kilifa, daal leen di yabal ñu dellu ba ñu mën a dellusiwaat rek. Ñooñu lu ëpp woon seen tarbiya ci wax leen muy jàngal leen rek. Ndax tarbiya dañuy wax ne ñaari xeet la, ñaari xaaj la: tarbiya bil xaal wa tarbiyatun bil xaal. Tarbiya bil xaal mooy jàngale, muy jàngale xam-xam, jox la ay ndénkaan ak i waaraate, yëg-yëg ba nga cay amee ba teg ci aw yoon, loolu xeetu tarbiya la. Bi ci des nag tarbiya bil xaal nag mooy jaxasoo ak ñoom, di jëf ñuy gis ba xaal boobu ñu yëg ci yow, ci lañuy jaar ba di la topp, di la ci roy ba jàll. Moo tax ñu tarbiya bil xaal muy tarbiya ak wax, jubbanti la ak sellal nit ki. Ba ci des nag ak jegeñal nit ki la, ak di ko tëbbu ay yëg ak leer. Loolu am tere bi ñuy wax at-taraif wa talaid min karamati cheikh al walidati wal walid, Sidi Muhammad ibn Cheikh Sidi Muxtaar taalif ko, moo wax loolu yi, moo leer noonu tarbiya bil xaal wa tarbiya bil xaal ci noonu. Mun na lu ëpp ci nit ñi nag bu jëkk bi moo gën a not ñoom, muy nga jàngale leen xam-xam rek, wane aw yoon ñu jaar ci jàll. Moo tax ñenn nag ñi nit ñi nga xamante ne loolu moo doon si mbir, mu doxee ak ñoom ci noonu. Waaye nag loolu lépp nag du tee ñuy tëbbu ci itte ji am ak barkeb jotaay ak moom rek. Teewul jàngale mi mu leen di jox, muy dër si xam-xam yi leen di jox, dëgg la, loolu mooy tarbiya bi mu leen tarbiya ci wax. Waaye nag dana am leen luñ jëlee ci moom ci itte ak barkeb jotaay ak moom. Loolu nag kon noonu la mu jëfe ko ci wax ji yonente bi sallallahu wax ni ngeen di waxante ak nit ñi ci kem fi seeni xel toll. Am benn xadis boo xam dafa wax ni na ngeen di wàcce nit ñi seen wàccuwaay. Ña doon firi seen wàccuwaay dañuy wax ne mooy nga jox leen lañ man, mooy nañu mane nga doxe ko ak ñoom, nga jëf leen te ñoom ci nañ mane. Mu leen woo ci yoonu Yàlla ci xikma ak waate yu rafet, di leen won seen ay bi bopp, di leen wone fi bànneex ak seytaane ak adduna di jaar pour yàqal leen yëpp, ni mu daan leen ko jàngal ndànk par ndànk, di leen soññ lool ci ak ragal Yàlla ak jikko yu rafet, di leen ci dundal façon dundal leenu ko xereñ koo xamante ne day xam ni muy suuxate nit bakkanu nit ki ba màgg ci ak équilibre ak wér, ba àgg ci martaba bi ko suñu borom bindal ci ak mat. Kon loolu mooy benn xaaj bi, muy ñi nga xam ne leen di tarbiya ci jàngale ak wax ak ñoom. Beneen xaaj bi ci des nag dañ ko wóolu, dañ ko doylu ci seen jëm bopp, jox ko seen nos, bañu see bëgg dara, bàyyi lépp ci loxoom. Ñooñu tarbiya bil xaal mu not ci ñoom. Moo tax mu di leen tarbiya ci di leen jox ndigal, di leen tarbiya ci xaalu boppam ak itti boppam ji mu yor. Ñoom la leen di tegtal Yàlla mooy feeñu mbirum Yàlla ci mbirum ci mbooleem yëngutu yi sëriñ bi ak i dalam. Ci loolu mu di leen leeral benn illa, mbaa mu di leen leeral benn ndigal bu mu leen digal lu tax wax leen ko, mbaa fenn foofu ko teg, mbaa nangam yooyu solo ci moom loolu. Mu ne loolu mi ngi mel ni bu naat mag li ñuy wax am nga xam ne bu yar ay doom di leen di yar ci bu di leen fóon rek, ñooñu seen dem ci Yàlla foofu lay jaar, muy itte sëñ bi ak xaalam lay dox ak ñoom bañ yëg lañ yëg ba àgg fa ñàkk. Ñooñu nga xam ne dañ ko wóolu ci seen bopp, doyloo ko ci seen bopp, jox ko seen bopp nag, yaa suuba ñoom ci yoonu tarbiya wu tar nag.
Muy feral seen bakkan ci mboolem bànneex àddina yi, ak dëddu mboolem luy daraja ak alal, ak way deñ ci jëf ju baax, ak sellal seen yéene ci lu mën a doon, ak nag di nattale jamono bu ne maqaasidu sharia, mooy jubluwaayu sharia, ñu di ko xam, di ko nattale ci mbir mu mën a doon. Kon sëñ ñu noonu la doxee, ndax léegi moom jëm boppam façon tarbiyaam bi ak dégg dina la ak dégg maqaasidu sharia moo tax mu sóobu ci. Ndax mu ne sëñ bi lim xam ci nitam, ci niti boppam yi ak jamono boppam ji, mën naa am kenn ku ko dund doo ko xam. Xam na ni ñi muy dundal xam-xam dafa néew ci ñoom, ndax ak réer dafay bari. Moo tax diine na mu war a xóote ci seen biir xóote wu na mu war a dugge duggewu fa mu war a àgg ñoom àggu fa. Mu xam ci ñoom it jikko yu baaxul yu bare bare, muy diggante rëy ak di ndamante ci askan ak yu ne demee. Loolu moo tax ñu ñëw di tarbiyewu, la muy jëkk a sóoboog ñoom ginnaaw bu mu saxalee war war diine ba mu war ba mu sax ba noppi, muy julli ci waxtoom, ginnaaw boo jàppee njàpp mu sell, julli ci mbooloo, mu ànd ak ñoom ci noonu. Ginnaaw bu loolu saxee ba dëgër, la muy jëkk a sóobu ak ñoom mooy liggéey. Liggéey bi nag li ay la ji dëgg-dëgg mooy ngir tayal googu ñu xam ci lu ëpp ci waa réew mi, tayal googu dañ ci ñoom. Ndax tayal kat, tayal moom mooy cosaanu yàq yëpp, yàqu àdduna, yàqu alaxira, yàqu àdduna, yàqu diine, tayal koy sabab ñaare. Kon dindi ak tayal moom la ci gën a jublu. Ñaareel ba, dindi ak rëy ci ñoom, muy gënante ci askan. Moo tax leen di sóob ci mel mbedd ñuy liggéeyandoo, boo añ jotee ñu añandoo, bu reer jotee ñu reerandoo, bu julli jotee ñu julleendoo, la ñuy def ñu koy defandoo. Buñ demee ba tàmm nag duggandoo ak génnandoo ak yëkkateendoo ak tegandoo, te kenn du ci ràññiku ci kaw kenn, ñëpp ci yem. Boobu nag mu jegeñal leen ci ñu dégg nag yemoo gi nit ñi yemoo ci ni ñëpp ay doomu aadama ñu yem. La ñuy gënantee mbirum ruux lay doon mbaa mbirum xel, muy dàq gën a ragal Yàlla nit ki, mbaa nga ëpp ko xam-xam ci nga koy gëne, wala boog nga man ci liggéey bi lu mu ci mën, man liggéey bu mën. Rawante doomu aadama yi foofu lay nekk, waaye nekkul ci ni tugg rek di xool béréb boo bokk mbaa noo fa bokk, déedéet. Kon ngëneel da leen di wan ni leen ngëneel ak rawante mi ngi nekkee ci kem li daje ci nit ki ci mat ak ni mu sore ay manka. Kon ragal Yàlla mooy baat bi dajale xeeti melo yi ñu sant yépp, waaye jëf yi ñu bañ yépp it nit ki sori ko. Bu ñu nee nit ki ku ragal Yàlla rek, mooy jëf yu baax yépp daje na ci moom, yu bon yépp sori na ko. Kon sëriñ bi li mu doon dégtal nit ñi dëgg-dëgg mooy won leen ne nit ñëpp yam, la ñuy rawante ay valeur lay doon yoo xamante ni benn valeuru xel muy xam-xam, mbaa valeur ruux mooy ak ragal Yàlla, waaye du rek bokk fenn. Moo tax ñëpp ñuy xëyandoo, di gontandoo, di yëkkatandoo, di tegandoo, di duggandoo, di génnandoo, bañ tàmm loolu, bañ xamandoo ko, bañ yëg loolu. Ci biir diir liggéey yooyu nag mu di leen jox ci ay xikma loo xam ne dañ leen won seen ay bi bopp, di leen ci dégtal dëgg-dëgg diine, di leen yégal nag ngir ñu takkaayoo takkaay yi mat, sellal seeni jikko, setal seeni xol, ci leeral seeni xel, ci fab seen itte jëpp dajale ko ci Yàlla, ànd ak di tuub tuub gu sell ak jublu ci Yàlla ci sa lépp nga jox ko Yàlla, ak dëddu àdduna ak rafet rafet ci àdduna, ak bëgg ngir jëm Yàlla ak bañ ngir jëm Yàlla, ak tëj sa xol ci xalaat ci mbindeef Yàlla yi. Soo làmmiñ nga ga ko ci muy tudd Yàlla fu mu toll, say cërit nga ga ko ci topp Yàlla. Bu jëm loolu jaxasoo ci seen xol nag ba not lépp ci ñoom, nga xam di ñu Yàlla yëg Yàlla ci côté yépp nag, mu door leen a wéete nag, kenn ku ne mu seet lam gën a mane mu féetale ko ca. Kon nii la sëriñ bi daan tarbiya ñam jëkk tarbiya, ànd ak nag ci biir tarbiya googu nag di leen contrôler contrôle bu sévère, Ak critique bu tepparle, lépp lu nit def lu wuute zahiru sharia mu jàjj ko, lépp lu nit def lu wuute ak tegginees tasawuf mu jàjj ko, yee ko ci fa yàqu-yàqu ba nekk. Loolu lépp nag mooy def ci ak yemale, équilibré ci diggante sharia ak xaqiqa. Sunu boroom nag def barke ci liggéeyam boobu, mbooloo jariñu ci, mujj sax di ay rotukaay, di ay bérébi tarbiya ñoom ñi fa jaar. Kenn ku nag di doxee ci nam tànk ci géeju sëriñ boobu rek. Waaye li ñu seetlu daal mooy ku fa mas a jóge dellu ca fa nga jóge woon, ku fi mas a jóge dellu ca sa waa kër, danañ gis ci sa melokaan, muy sag toroxlu, sag dëggu, sag way ci lu la amal njariñ, danañ ci gis loo xam ne duñ am sikki sàkk ci ni fii nga nekkoon moo gën li nekk, lii nga nekkoon moo gën li ñu nekk. Loolu nag te nit ñu baax ñi nag daw sàkku ji lu baax da leen di yomb, daw di wuti nit ku baax da leen di yomb. Loolu moo tax wet gu ne rek ñu fàq jëm si ci moom, boroom xam-xam yi diini yi ak sëriñ tasawuf yi nga xamante ni jikk muy ñëw ñoo ferenk lay woon ci kaw seesu kilifteefu diine ak àdduna, ñëpp rek fàq jëm si ci moom. Kilifa yooyu nga xam ne nag ñooy borom xam yeeg sëriñ si nag, bi ñu fàq jëm si ci moom nag, loolu moo yokk nit kese kese yi gën a fàq topp ñooñu. Ku ñëw ba génn rek doo ko mën a muñ, la ngay am yéene mooy daal di desuwaat mu gën a gaawee, ndax lañ fa wóorlu miin ko ci moom ci ay xikam yuy jóge ci xikam yu jóge ci Yàlla, xikam yu ànd akuk leer ak jikko ju rafet akuk tab. Tab ga nag la ko ci gën a dimbale mooy suñu borom ko ci dimbale ngir àdduna bépp la loo ma jox ko, lu mu sot lu jàll rek leen ñëw, lu ñëw mu bombardé ko ba mu dem, leen daal di ñëwaat fexeatu leen mu di leen ko jox. Kon boole na ñu fay ku bëgg dundu xel boo ñu fekk ko fa, boo bëggee dundu ruux boo ñëwee danga ko yëg, boo fekkee àdduna tax bu ñëwee fekk ko fa. Kon lii bokk na ci li gënoon tax mbooloo mi gën a fàq, kër kër ji bari lool guddee ba ci suba ak ngoon. Adduna bépp nag, réew mépp nag, aw turam tasaaroo fi, nit ñi di banamti ko ak xetam, mujj moom la ñuy waxtaane fu ñu daje ci penc yi di ko waxtaane, ñi tukki di ko waxtaane ci war waaye état bi def ko muy seen bérébu gëstu, ñuy gëstu ay mbiram mooy la nag fan la jógee, fan la jëm, lu ko tax a jóg. Waaye moom dañul rek continuer moom ci ay xalawaatam, ay wét wét li ko dara lu dul Yàlla, comme àndale ci Yàlla rek, waaye àndiwut kenn ku ci lu dul Yàlla. Loolu lépp nag taxut ñu am kenn benn boroom xam-xam bu ko bañ baa nga di ko critiquer. Li ñu gis daal mooy benn nga sóobu ànd seeg moom, baa nga nangul ko ay mbiram, baa nga ci soñ sax nit ñi. Loolu lépp nag du tax nag, loolu lépp nag du tax nag seytaane moom toog, seytaane yi jóg di fexe di rambaaj jaxase digganteem ak état bi fi bu yees bi fi nekkoon muy colonialiste yi, te boobu ñu doog a ñëw ci réew mi rek, xamaguñ, dëgëraguñ ci réew mi, xamaguñ dëgg-dëgg yi ci jikko yi waa réew mi ba mën a ràññee lu wér rek lu wérut, ràññee ñi nga xamante ni way waxi waxkat dëgg lañ ak ñi nga xamante ni dañuy làqa ci ab dund rek. Ci seen duur yooyu ñu doon duur di sos di sos di sos nag, ci lañ demee ba ragalloo état bi ci sëriñ, ragalloo état bi sëriñ bi ni ko daal wóor ba mu tàmbali ko wóola di ko tuumaal ko ay mbir yoo xam ne digganteem ak fa mu nekk daa sore ne penku soowu sax, ndax nit ñi kër kër jëm si ci moom dañ ko wodd beneen koddaay bokk te koddaay bi nga ko waroon a wodd, lëntale ko ci réew, lëntale ko ci état bi. Te booba état bi comme mooy responsable ci njaboot yi, fokk mu déglu li ñu koy wax, te bu ko dégloo fokk mu gëstu ko, gëstu la ci wér. Loolu yi moo waral ñu sàkku ci sëñ bi mu teew foofu ca Ndar. Ba mu teewee ñu wax ko lañ ko tuumaal ci ay tuuma, moo xam dañ ko tuumaal daa bëgg a jihaad, daa bëgg nangam nangam. Mu wax leen ne leen nañu andi ki ko wax ba ma jàkkaarloog moom, boobaa dina leer, dëgg dina feeñ, La du dëgg feeñ. Waaye nag benn baat bi boo leen ko xasee waxee, day continuer di jàng alxuraan, di zikar, di nattale waxtu julli, saa bu jot mu dem julli ji, du yëkkati ab jotaay xool leen. Loolu it du wax ak ñoom benn baat bu boobu it. Loolu moo doon aadaam nag, loolu moo doon aw melukaanam ci diggante ab xarit ak noonu. Waaye mu ne bu ñu wax dëgg doogu daal, dañuy wax ni dara amul ci moom cër lu jaamu Yàlla. Mun nag ñenn ci ña doon rambaaje te teewe woon jotaay bi nag, biñ gisee ni sëñ bi amul ittey werante ak ñoom mbaa dàggonte, te tiitloo yi ñu koy tiit, tiital yi ñu koy tiitalit yëgalewu ko yaram, itteem jëpp mu aj ko ci Yàlla. Kenn ci rambaaje mi gis loolu dafa gis, dafa fab nag itte jooju, aj googu mu woyofal gi mu woyofal àdduna, daf koo aj ci ni da leen a woyofal yéen waa état bi, tuumaal ko ni yéen ñii la woyofal, dara ñoru ko lu lim nekk, faliwul kenn dal. Waaye fekk ne moom sëriñ bi rëyug Yàlla ci xolam ak wetli ko mu wetli ko Yàlla ci xolam tax na gisul leneen, gisul koy rafetal jëm si ci moom mbaa koy ñaawal jëm si ci moom. Mu nekkoon ci maqaam rida wal uns, maqaam nangu dogalub Yàlla ak wetli ko. Biñ demee ba ñoom ñëpp ñu jaaxle nag, am na sax kenn ku muus, ku am xel, ku xool xool mbir yi ni mu demee, daal gis ngeen kii nitu Yàlla la, xelam nekkul ci dara ci mbindeef, xamul it ay caaxaan, te li ma leer mooy mbirum àddina toqul ci xelam, aw ay lu bon toqul ci xelam, bàyyi leen ko mu dem. Kii de ni ma gis nitu Yàlla, dara nekkul ci moom lu Yàlla, bàyyi leen ko mu dem. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoo añaanoon te doon rambaaje, kenn daal ñu jóg daal kii nga xam ne fariwul dara daal, lu li lépp mu woyofal ko, lim nekk képp ñor ko, li war daal mooy dañ ko war a exil abadan mbaa ñu ko. Waaye wax ji ñu ko waxee nag mu mel dafa dëppoo ak saytaan ak dogal suñu borom rek, loolu dëppoo ak li nekk ci xolu Merlin bi nga xamante ne moo nekk, moo doon kilifa atte bi. Mu daal di atte ni kon nañ ko exil. Atte bi mi ngi am ci atum 1313 ci gàddaay, tolloog 1895, ginnaaw bu fa amee ñaari weer yoo xam ne dañu xool ci ay mbiram. Loolu nag la ñu àttee kon mu war a dem ca suuf su lëndëm soosee muy Gabon, te néew na kuñ fa yóbboon mu del siwaat boobu, fu ñu fa mas yóbbu da ngay sàkku ñaare. Nag tukki boobu mi ngi tàmbalee Ndar, mu jógee Ndar dem Dakar, am fa genn guddi gu tar goo xamante ni ci guddi yi gën a tar ci guddi yi la bokk, mooy moom la sëñ bi wax: ida zakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila al jihadi bil armahi nafsi walakin zabba an il mahi. Ginnaaw ba fa genn guddi gu tar googu nag la dugg ci bato bi pour dem Gabon, comme ni mu ko nettalee ci Jazaa'u Shakoor bi mu taalifal boppam sëriñ bi. Sëriñ bi si wax na ne bu soobee Yàlla dina la ko gàttal, dina la tënkal tukki boobu yi ak li ma ci jële ci ñi ma doyloo ci ñi nga xamante ni demoon nañ fa fekk ko foofu moom sëriñ bi, mbaa ñu dajeeg moom ci biir tukki boobu, ndax mbir la moo xam daanaka tukki bi kenn xaw ci xam dara ci at yooyu ngir lëm guñ ko daan lëm ak jafe guñ daan jafeel mbir yi. Waaw, mooy nag tomb bu ñuul lay doon ci taarix, ci histoire ñoo ñi nga xamante ne ñooy waa jotaay boobu fexe woon ba loolu am. Waaye it nag tomb bu weex tàll lay doon ci gu état ba ñëwaat fexe ba woon leen da ngeen a joom ba soppi àtte ba ñu ba seen ñibbisi, ñooñu it ba tey loolu kenn du leen ko fàttali mu ko abadan. Mu ne nag léegi lii ab leeral la, ab laltaay la, waaye mu ni kon ku ne xam na ni wëlbatiku gu toll nii, wëlbatiku muy révolte, révolution, muy soppiku gu toll nii ci mbirum diine ak feeñuk tariixa bu yees ci defar boo xam lu mel mësuñ koo xam, fokk mu andi ak jaaxle ci xel yi, fokk mu andi ab yëngu ci kilifteef yi. Boo defee nag, comme waxoon nañ ca gannaaw ne sëriñ bi kon mi ngi màggee ci biir situation yoo xamante ni dafa tombeek wëlbatiku ak soppiku gu mag di am ci diine ak politique. Mujj buur yëpp, buur yi àddina yëpp di tiit fu ñu toll, di tiit fitna bàyyi ko fa. Mbooloo mu dajoo mu ñu ngi ci tiit ab révolte.
Waaw, ndax loolu li ko sos mooy xare yi Maba Jaxu yam doon xare, te xare yooyu juddoo ci guerre yi Cheikh Omar daan guerre ak tasaaroo gu ngañaa yam daan ngañaa tasaaroo ba jeqi ci xolu jullit yi, mu jeqi ci seen xol sawaraw fayu nag leen ceddo daan def, di leen doyadal ak di leen woyofal yépp. Nag bi mu dajee moo andi état yi di tiit, nit ñi tiit, ñëpp yi tiit. Tiitaange jooju tëppat li ko gënoon sabab mooy loolu. Sëñ Bachir wax ne maa ngi jort nag ni révolte yii nga xam dafa continuer toftaloo te dox te it continuer lu mat 100 at, mi ngi jokk ci jihaad yi Souleymane Baal daan jihaad ca Fuuta, dellu jokk yi ci guerre yi Nasiruddin daan guerre ca désert al Sahara al Kubra, ci borom ci Mauritanie, ci àllu Mauritanie ba. Ak it nag ñu royee ko rek kilifa yi diine yu jëkk yi ci njëlbeenu islam ñu daan jihaad, loolu moo andi yii. Cheikh Omar daal li ma ci xam mooy moom daana amoon na ak wétli ko ci mbiri Awsa yi, ndax dajoo jaxasoo na ñoom, muy waa kër Ousmane Dan Fodi ak waa Masina. Loolu moom bokk na ci li ko gën a puus ci lii mu nekkoon moom itam moom Cheikh Omar. Waaye lii nag, lii may wax nii nag moom sëñ Bassirou man lii may wax nag bokkul ci mbir mi, ab jàmbur la ci, waaye li tax ma indi ko fi mooy bëgg a illaal mbir yi rek ci illa ju zahir ju leer, du jageen sax ni nii la demee nii, ndax dëgg dëgg na doon Yàlla xam. Moo tax nag dama analyse rek, bàyyi naa nga analyse ndax gënuma la ci. Kon loolu mooy ab xaaj ci dërsu. Xam naa beneen incha Allah ñu mottali dërsu boobu, di ñaan suñu borom mu defal nu ak dégg ak topp ak jëriñ. Dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.